Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baalu àq tey baal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi seen yóbbalu murit bi ñu di ko jëmale ci tomb ak rëdd ak misaal yi sëriñ bi daa def di ci jàngal taalibe yi, di leen ci yar ak di leen ci yee. Bismillah. Bokk na ci yooyu li sëriñ bi daa wax ci wàllu defar doomu aadama. Sëriñ bi nee na doomu aadama ju nekk wurus la, buñ ko gasee ba génne ko dañ koy yóbbu ca tëgg ba mu defar ko bañ man koo waaje. Waaye buñ ko deful noonu day ku ko gis te xamul wurus du xam lu mu doon. Wax la ju xóot ju mat a dégg, waaye wax la ju leer. Bokk na ci yooyu sëriñ Moor Kumba Kan daa bokkoon ci magi taalibe yi, daa mas a yónni ku ñuy wax sëriñ Moodu Ba ci sëriñ bi, ne ko boo demee neel sëriñ bi Moor Kumba nee na daa bëgg ñu musal ko ci dee ñu di ko wat mook ay ñoñam. Dee ñu di ko wat mooy musal ko rek ci tawati pest ba. Pest bi tawat la juy wàll joo xam ne ku masaa dal dañuy takk ak buum ci tànkam rek diiri ko suul ko noonu, waaye kenn du ko laal ngir bañ mu wàlle. Bi sëriñ Modou Ba ñëwee ba wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko demal ci kër diw sàngam nga dal fa ba suba. Ba mu defee noonu, bañ xëyee suba mu ñëw, sëriñ bi woolu ko. Bi ko sëriñ bi wooloo nag, bi muy ñëw da doon daw. Bi mu agsee daw yi mu doon daw tax na li sëriñ bi di wax dégg ko, te ñi mu wut a wax sëriñ bi dégguma li ngay wax, ñi mu wut a dellu itam ci noonu. Waaye ci noonu rek sëriñ bi ne ko fii de ku fi ñëw war ngaa xam ne nopp dégg lay jariñ, ba buñ la waxee nga dégg ko. War ngaa xam ne itam xel jàpp lay jariñ, ba buñ la waxee nga jàpp ko. Làmmiñ itam war ngaa xam ne nettali lay jariñ, ba boo demee man koo nettali. Sëriñ Modou Ba nee na bi ko sëriñ bi waxee lii dafa mel ne ku ñu muuroon ba noppi muri ko. Mu daal di wax sëriñ bi ne ko fi mu ne day loo ma waxati ma dégg ko. Nee bi waxee loolu sëriñ bi daa muuñ jël kaala gi taf ko ci gémmiñam, ne ko boo demee ne ko na wax jaam ñi nañ muslu ci gëm gu rekki ko, gëm gu rekki ko. Ndax kat koo xam ne faatuwaale na ngëm, buñ ko sëngul sanguñu ko jullewuñ ko itam du ko wàññi dara. Ku faatuwaalewul ak ngëm buñ ko sangee sang ko jullee ko itam du ko jariñ dara. Kon na wax jaam ñi nañ muslu ci ngëm gu rekki ko. Bokk na ci dénkaaneem yooyu moom sëriñ bi, ak na bis mu woote ab daje ba la fa nekkoon ci ay mbindeef teew. Bi sëriñ bi ñëwee daal di ne li ma leen di wooye day mooy bis boobu sunu borom subhanahu wa taala tudd ci alquran ba tudd ko junni yoon yu yées benn. Bis boobee day la muy rëy rëy saa borom benn laaj la ma fay laaj, ma tontu ko, mu dellu ma tontu ko, daje ba jeex. Danaa ma Ahmadu, ma wuyu ko, mu ne ma diggante ba nga nekkee njareem ginnaaw bi nga jógee ci tukki bi ci loo nekkoon. Ma ne ko maa nga woon ci di def say ndigal ak a bàyyi say tere. Ña nekkoon fi man tey wéyee samay ndigal, ña nga doon def say ndigal ak a bàyyi say tere. Ña ma sori woon te fa ñu nekk sama ndigal lañ fa doon wéyee, ña nga doon def li ngay digle di bàyyi li ngay tere. Bi ma fay bàyyi ko itam bind naa la ngay digle, bind naa la ngay tere bàyyi fa. Ñi ñëw ci sama ginnaaw te bu ñu ma fa fekkoon ànd ak man, bañ yëree mbind ma dañoo def seen itte jépp ci def li ngay digle ak a bàyyi li ngay tere. Nee na bi waxee li sunu borom nee ma udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaruna. Sëriñ bi nee na azwaajukum jooji li muy firi mooy ñi la tollanti woon ci def samay ndigal ak a bàyyi samay tere, àndal ak ñoom dugg aljana te kenn du leen seet. Keroog day ku fa des la la fa tax a des yaa ko def. Bokk na ci yooyu sëriñ bi dafa am bis boo xam ne day bëgg a génn ngir daje taalibe, waaye nit ñi bari lool, raj raj loolu bari lool.
Ñëpp di ak di ko xaar. Bi nga xamee ne sëriñ bi génn gis nit ñi ak raj-rajloo bi ak kër gi ni mu rafete, sëriñ bi di xool ba yàgg mu ne lii day léegi tey lii lépp doon ay tojit ak ay mbaar yoo xam ne kenn du ci nekk. Léegi tey lii lépp doon ay tojit ak mbaar yoo xam ne kenn du ci nekk. Am na bis mu am ku mu woo ci taalibe yi, bi mu ko wooyee kooku daal di wuyu ne Mbàkke. Sëriñ bi ne accan, àdduna moo mën a wore. Ay jamono yu néew ci ginnaaw rek nit ñi li leen doon bégloo mooy bokk ak buur aw sant, yàggul dara loolu jeex tàkk ba mel ne mësuta am. Yàlla nu Yàlla may ak dégg akuk topp akuk jariñu ci barke Cheikhul Khadim, te sax dàkk ci ay digalam tey bàyyi ay tereem. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina.